Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Di nuyu bu baax, di ziar suñu maam, suñu sëriñ, muy sëriñ Baye Assane Seck, Seck Mori, ma koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alsane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Di leen wax dal leen ak jàmm ci seen biir émission Xam Xamale. Ma ci ànd ak koo xamee kenn dootu ko naatable, macha Allah, ci xam-xam boo xamee amee na ko. Kon damay bàyyi rek mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Sëñ Modou Seck, Seck Mori, ziar naa la, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Amma baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa
Soxna Mami, noo ngi lay delloo ziar. Di am mbégte bokk yow jotaay bi ñu tuddee Xam-xamle. Ñi ngi am mbégte bu baax ci partager plateau bi ak yow. Waaye à travers yow ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy say téléspectateur ak fu ñu ma nekk ci àdduna bi. Jiital ci nuyoo bi, comme ni nga ko jaayee rek, suñu maam a Cheikh Hassan Seck ak mboolem ku mu jabootee ci deret ak ci leer. Ñooñu rek ñoo composé njaboot gi, te moom ñu mu jaboote rek moom la kilifa diine yi nekk ci àdduna bi yëpp jaboote, ndax mission bi diine la yore. Fa tabaarakallah, di nuyu mboolem responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, di nuyu Thiénaba TV, di am mbégte di partager ak yow plateau bi.
Plaisir partagé, Serigne Modou Seck. Ma lay jaajëfal bu baax a baax ci nangu bi nga nangu di bokk ak man plateau, ñuy amal émission bu am solo bi di Am Xamale. Mu nekk émission boo xam ne émission thématique la, dinañuy choisir ay thèmes yu bari yoo xam ne dina jariñ képp koo xam ne rek téléspectateur nga wala nga di jullit boo xamee yaa ngi fii ci Sénégal ak li ko wër. Waaye comme ni ngeen ko xamee rek, tey mu ngi yemoo le 1er mai. Xam ngeen ne buñ ne 1er mai la te day doon bis boo xam ne moom nañu jagleel ñi nga xam ne rek ñooy liggéey di daan seen doole, mu doon fête du travail. Xam ngeen ne rek Thiénaba TV moom mu ngi juddu la ci année 2009. Ren la te yemoo 2024, ñuy fête suñu 15 at, muy 15 ans Thiénaba TV di ko fête ren, macha Allah. Sëñ Modou Seck, rek ci lu gàtt rek, balaa ñoo tàmbali thème bi nga xam ne moom la ñu choisir tey ci suñu biir émission Xam Xamale, nga wax tuuti rek ci Thiénaba TV, na xam ngeen ne 15 ans nekkatul lu ndaw, macha Allah.
Jërëjëf, 15 ans nekkatul lu ndaw. Waaye ku xam Thiénaba TV, xam fi mu démarré, xam li nga xam ne réalisé na ko, te ñun ñi nga xamante ni ay consommateur lañ direct dund ko, li nga xam ne 15 ans la, mais yu riche ak ay jàngale, yu riche ak liggéey, yu riche ak rigueur, yu riche ak contribution boo xam def nañ ko pour le développement de Thiénaba particulièrement, mais pour le développement de tout du monde. Dégg nga, kon su ko defee, bu ko seetlu Thiénaba bu njëkk, damay wax ne Thiénaba TV dafa ñëw nekk li ñuy tuddee archive Thiénaba, parce que li tax mooy bu njëkk lu bëri daana xew, mais nit ñi pour ñu am ci accès day am problème. Mais léegi nag 2009 ak léegi, lépp lu fi xew tey, boo duggee ci net bi, boo tàppee wala nga laaj Thiénaba TV, moom mu ni la lii xew na Thiénaba, lii xew na fii, lii xew na fii. Donc kon mën nañ naa wax ni c'est une chaîne privée bien sûr, mais dafay jouer rôle public, te loolu ñun ñëpp xam nañ ci. Te waxuma dara sax, mais le fait que mu permettre ay nit ku mel ni yow, ku mel ni man, ku mel ni ñeneen, ñu am tuuti ci xëy na xam-xam bu ñu bëgg a partager ak ñoo xam ne bu fekkoon du fii, il n'aura du ñu am possibilité ngir partager ko. Donc rôle boobu nga xam ne dañ koy jouer, nga xam ne mooy rôle yonent yi, te mooy jottali message buy jariñ nit. Donc yooyu rek lañ constaté ci Thiénaba TV. En tout cas révolutionné na carrément façon bi ñuy communiquer au niveau de Thiénaba, façon bi ñuy communiquer ci côté yëpp. Jàpp naa ne sax moom contribuer na ci li développé daara ci Thiénaba, ndax contribution bi mu ci def, mais aussi contribuer na ci nit ñi ci boppam, ñu même ci wàllu sport sax da ngay gis ni contribuer na ci nit ñi gën ko bàyyi xel, ndax rôle bi nga xam ne joué na ko ci conscientisation, ci orientation, ci information, ci ba mu bëri.
Sëriñ Mami, soxna Mami bokk.
Jërëjëf sëñ Modou Seck ci remarque bu am solo bi nga def la ci télé bi nga xam ne moom mooy télé Thiénaba, muy Thiénaba TV. Li nga ci wax rek moom la ñëpp wax, macha Allah. Comme ni ma ko waxee woon rek ci tàmbali ba, yéen a ngi seen biir émission xam-xamale wax, waaye du teelat ñu wax ci journée bi nga xam ne ci nañu nekk tey, muy journée fête du travail, maanaam fête boo xam ne dañu ko jagleel ñi nga xam ne dañuy daan seen doole. Waaye Thiénaba TV bi nga xam ne lat fii lañuy àddoo, ñu ngi tàmbali télé bi lat ci année 2009, ren la nekk 2024, ñuy féete seen 15 ans. Ñuy ñaan rek Yàlla nañu ko féete ay at yu bare bare, kenn bañ a wuute, waaye télé bi gën a yokk ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Dañuy dugg rek ci biir émission bi lat, ndax wax naa leen yéen a ngi seen biir émission xam-xamle. Xam-xamle lat lim leen indil mooy
mais Mami, tey la fête du travail. Peut-être seen directeur général xam naa ni gàtte na leen tey quoi. Tey moom
Gàtte nañu, gàtte nañu, gàtte nañu, waaye macha Allah daal laay wax rek, gàtte nañu bu baax a baax. Ñuy ñaan rek lépp loo xam ne rek mu ngi koy daj mu doon coono jëm ci télé bi di Thiénaba TV rek, Yàlla nañu dund ba rek mu am ci récompense bu rëy rëy. Récompense bi mu ciy am lat ba jàpp ne am na ko ci rek mooy réussiru Thiénaba TV. Te ñu ngi ñaan rek lépp rek Yàlla na jëm kanam, émission yi gën a yokku, waaye ñu dem ba am suñu barabu bopp, matériel yi gën a yokku. Loolu Yàlla mën na ko ak ma Ahmadou Ndack Seck ci barkeem, ñu ngi ko ci ñaan moom mi nga xam ne moo tax rek ñuy liggéey. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi suñu biir émission xam-xamle. Xam-xamle doon émission boo xam ne émission thématique la. Chaque mercredi incha Allah dinaa ci ànd ak sëñ Modou Seck, ñu tànn benn thème boo xam ne rek dinañu ko jéem a waxtaanee ngir ñi nga xam ne ñoo ñu wóolu la te di ñu seetaan mën cee jale li nga xam ne moo di njariñ. Tey la te ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di mukallaf. Mukallaf nekk na loo xam ne amaana ñu ngi dégg tur boobu, waaye am na ci ñu bari ñoo xamee xamuñu lan lay signifier, wala ki ko doon naka la war a mel, wala yan moo war a doon ay rôle am, maanaam wareefam. Yooyu yëpp rek incha Allah maag sëñ Modou Seck incha Allah dinañ ci waxtaan ba jàpp naa ni képp koo xam ne rek déggati nga tur boobu di mukallaf, di nga xam yan moo ci doon loo xam ne rek njariñ la ci, macha Allah. Kon question bi njëkk, sëriñ Modou, mooy rek nga wax ñu lan mooy mukallaf, maanaam définition bi lan lay signifier.
Jërëjëf soxna Mami, ginnaaw bi ma ndokkeelee mboolem liggéeykat yi àdduna bi yëpp. Njott naa ne bis bu nekk feet la ci ñoom. Waaye tey symboliquement ñu jël ko daal leen koy jagleel. Yaakaar naa ne kon ñëpp ñëpp loolu concerné, ndax jàpp naa ne même jigéen ji nekk ci biir këram sax di togg, travailleur la.
C'est vrai.
Donc loolee tamit travailleur nga. Kon tey feetu àdduna bi yëpp la. Kon ñu ngi leen di souhaiter. Maa ngi lay tooñ léegi di laaj Alpha Sarr, mais tey moom dañoo war a gâté. Ma kii yow, madame directeur dafa war a gâté les travailleurs de Thiénaba TV. Loolu
Employé yëpp gâté na leen, macha Allah.
Man mii sax yow rek maa war a gâté tey ndax.
Ah, tey dama lay
Comme je suis venu pour travailler pour vous donc.
C'est vrai.
C'est bien. Donc li nga wax léegi rek, tey suñu thème nekk al mukallaf. Mukallaf, pour baat bi ci wolof nit ñi mën ko gën a xam, mooy ki nga xam ni Yàlla commencé na ko togg jëf. Mooy ki Yàlla commencé togg jëf. Xam nga da ngay dégg ñu naan la xale bi mutta am bàkkaar. Léegi nag buñ nee mukallaf mooy ki nga xam ni Yàlla commencé na ko bindal bàkkaar ci bu defee lu tax mu am bàkkaar. Boo demee ci téere yi dañuy wax ni al mukallafu huwa al baaligh al aaqil alladi balaga daawata annabi alayhi salaatu wassalaam. Mukallaf mooy day boole ñaari critères yi. Bi ci njëkk mooy day majeur. Dinañ ñëw ci majeur mooy lan. Ba pare dafay am xel.
Mooy mature.
Dafay non, baatu majeur laa gën a soxla. Mature moom leneen la, mais en tout cas majeur. Dafay nekk ko majeur. Maanaam ba pare am xel. Mooy deuxième critère. Troisième critère mooy wooteeb l'islam day yegsi ci moom. Maanaam ki Yàlla di togg jëf, nga xam ne bu jëfee lu bon ñu comptabiliser ko, bu jëfee lu baax ñu comptabiliser ko. Ñetti critères yi mënuñ ci ñàkk. Dafay majeur, dinañ ñëw ci majeur mooy lan. Dafay am xel, ndax nit ki mën na majeur te du am xel. Nit ki mën na majeur am xel, waaye wooteeb lislaam du ak am du agsi ci moom. Lii ñetti conditions yi bu réunirul, nit ki kenn mënu ko togg jëf. Kon ci gàttal al loolu mën na mooy mukallaf. Mukallaf mooy ki majeur, Am xel ba pare woote bu lislaam yegsi ci moom. Kii ci gàttal la ko mooy ki majeur, te mooy ki nga xam ne mat na am bàkkaar. Bu defee lu baax ñu comptabiliser ay tuyaaba, ay tuyaabaam. Bu defee lu bon itam ñu comptabiliser ko comme bàkkaar. Ci gàttal, la définition de mukallaf.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, gàtt na waaye am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, définition mukallaf mooy koo xam ne rek dañoo togg nañu jëfam. Maanaam toll na foo xam ne rek bépp jumte boo xam ne def na ko te lat suñu borom tere ko ba bàkkaar mën ko cee fekk, jot na lat ñu mën ko cee bindal bàkkaar. Kon loolu mooy définition mukallaf. Ci nga définir ko mu doon loo xamee lu simple la waaye lu am solo la. Jàpp naa ne mbokk mi nga xam ne seetaan na ma dootul doon loo xamee day am jafe-jafe pour mën koo définir. Waaye lat buñ ne mukallaf la, war naa am ay signes yoo xam ne man soxna Mamy Diallo la dootuma ko umpale laay wax ba daat su ma gisatee koo xam ne mukallaf la, su ma ko xoolee rek war naa ko mën a xam yan signe la yooyu.
Jërëjëf. Si ñi nga xam ni maanaam mandarga yi nga xam ni ci la nit di xame ni moom léegi kallaf na, maanaam léegi ñu ngi koy togg jëf. Xam nga newoon naa la léegi majeur. Nan la ñuy xàmmee ko majeur? Yan mooy mandarga yi nga xam ni bu feeñee ci nit, mu xamee ci nit moom à partir bi mu gisee mandarga yooyu, léegi magum boppam la. Bu defee lu bon suñu borom da koy bindal tuya bàkkaar, su defee lu baax suñu borom da koy bindal tuyaaba. Bi ci jëkk mooy bépp karaw bu sax ci moom bu wuutee karaw bopp. Nit ki su demee ba gis benn karaw bu wuutee karaw bopp ci moom, ñu tudde ko karawu naq wala karawu poqutaan, ñaar yi bépp bu nit ki njëkk a gis ci boppam, na boole boppam ci mukallaf. Bankal sa baaraam, soxna Mami.
Bank naa benn.
Ñaareel bi.
Ñaareel bi.
Mooy bu fekkee ni jigéen la mu gis règle.
Mu gis règle.
Jigéen bu gisee règle rek. Te règle Mbaax, bu gisee mbaax moo te mooy deret ji bàyyeekoo ci moom bu majeure.
Maanaam mbaax. C'est vrai.
Dinañ ci ñëw, xëy na dinañ ko wutal benn thème boppam boo xam ni dinañ yaatal lu bëree bëri ci moom, ndax ay atte am na ay atte yu bëri. En tout cas jigéen bu gisee règle wala mu wann lor, jigéen bu wannee lor mbaa mu gis règle, majeur na.
Majeur na.
Bankal sa beneen baaraam.
Am na.
Góor itam bu tëddee gént di sëy, majeur na. Ne bankal sa beneen baaraam. Signes yi yëpp bu amul, bu amee 18 ans, majeur na. Donc jàppaatal karaw gum gis gudul karawu bopp, maanaam karawu naq wala karawu poqutaan bu feeñee ci nit, moo xam muy góor wala muy jigéen, na xam ni signe boobu doy na sëkk ngir ñu ni moom léegi mukallaf la. Ñaareel bi mooy bu fekkee jigéen la, gis na règle ci âge bu mu ko mën a gisee, règle boobu dafay marqué wane ni moom majeur na. Ñetteel bi mooy bu gisul règle te ëmb, maanaam gisul règle mais ëmb na, bu ëmbee, ëmb boobu day wane ni moom majeur na. Bu fekkee góor itam wala sax jigéen tëdd di nelaw gént di sëy, su ko defee def loolu mu gis noonu day wane ni majeur na. Yii yépp bu amul, bu amee 18 ans majeur na. Donc yii mooy signes yi nga xam ni bu ci nit gisee kenn rek mooy léegi mu kallaf la, lu mu def rek Yàlla doo koy bind tuyaa wala mu bindal ko bàkkaar.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, bépp koo xam ne rek, macha Allah, yii nga ma limal muy jur muy ñeent, su ko gisee rek na jàpp ne mukallaf la.
Bu ci gisee benn.
Su gisee benn rek na jàpp ne mukallaf la. Su ko gisulat ba am 18 at, na jàpp ne mukallaf la.
Aywa.
Kon ma déggee ci ne rek kon affaire précoce kon amatu ci, kon yooyu ci yooyu ma dégg noonu.
En tout cas lii ma la wax ne moom nit bu nit lu mu tuut tuut te gis ci benn, majeur na. Lu mu rëy rëy te gisu ci benn, majeur la. C'est très simple, c'est des signes yoo xam ni bu ci njëkk a feeñ rek majeur na. Xam nga nit ñi dañuy wuute. Am na koo xamante ni jigéen koo xam ne bu gisee day gis sax avant muy am 10 ans règle. Gis koo xam day am à l'âge de 12 ans di gis règle, ak koo xam day am à l'âge de 13 ans, 4 kii 14 ans, 15 ans. Mais loolu lépp dafay dellu ci nit ki rek. En tout cas nit ki saa yu gisee règle mu génn ci moom rek, bu fekkee jigéen la, nag compter boppam ci ñi nga xam ni buñ defee dara Yàlla bindal leen tuyaab bu mbaa bàkkaar. En tout cas si ñi ma la wax daal, soxna Mami, nit bu ci gisee benn rek majeur na. Bu gisul benn nag, bu amee 18 ans, donte benn ñëwul, majeur na.
Waaye nag majorité boobu dafa am lu koy accompagner ngir nga nekk mukallaf. Mooy li ma waxoon au début. Mooy day ànd ak xel. Xam nga am na ñoo xamante ne nii masalan dañoo tàqale ko seen xel. Mën nañoo gis yenn signes yi. Mais lu tax ñu tudde leen ko mukallaf? Lu tax? Mooy seenum xel dafa manqué. Moo tax définition bu la ko jox di am solo. Mooy ku majeur, mooy signe ma la wax, bu ci am rek majeur am na. Waaye da nga ciy boole nag am xel. Nit majeur na te am xel te du mukallaf, parce que woote bi Yonent bi mosu koo dégg fenn. Kooku ses actes kenn du ko comptabiliser ndax amagul information ci woote bi Yonent bi. Mais loolu nag ci fii ñu toll ci àdduna, njot naa ni amatul wala bëriwul bokk. Message Yonent bi moom yaakaar naa àdduna bi yëpp jot nañ ci. Donc beneen bi ci des tamit, koo xam dafa dof, dafa tàqale ko xelam, kenn mënu ko ci boole, ndax Yonent bi salaa dafa wax ni ba xalim ak bàkkaar suñu borom teggil na ko ñett. Doo ma laaj kan ak kan la?
Kan ak kan la, sëñ Modou?
Kii nelaw ba keroog muy yeewu, kii fàtte ba keroog muy fàttaliku, kii xelam dem ba keroog muy ñëwaat.
Muy ñett ñooñu.
Ñett ñooñu Yàlla du leen bindal bàkkaar. Kii nelaw li fi ak mi ngi nelaw, te nelaw yi nelawu ko sago, maanaam mi ngi nelaw, amul contrôle ci nelawam.
Ñu mën ci am exemple rek koo xam ne dafa nekk en coma.
En coma wala sax nekku ko, mën na bañ a nekk sax en coma. Soxna mami mi ngi tëdd nelaw, tëdd nelaw, contrôlé wul dara ci moom. Bon, kenn du ko comptabiliser dara ci jamono jooju ndax mi ngi nelaw. Mais waxuñu la nag nelaw yoo xam ni sa sago la, maanaam nelaw boo war a jug, mën a jug ba pare tëdd, loolu dañ lay. Mais nag bu fekkee da ngay nelaw ya rek, Yàlla moom du la bindal bàkkaar ba da nga yeew. Boo fàttee da nga war a julli masalan, fàtte ko, fàtte gi mooy tax kenn du la bindal bàkkaar. Waaye tamit ku amul xel, ki nga xam daa tàqale ko xelam, moo xam lu ko ko xañ nag, lu dul mu màndee ci lu dag, ci lu araam. Léegi ku naan sàngara ba màndi, kooku yooyu moom, wala ku tux ba màndi, bu dul yooyu moom, bu sa xel tàqale kook yow rek, dañ lay teggil xalim ak bàkkaar. Donc ci gàttal daal, majeur wala boog mukallaf yii la, yii tamit mooy signes yi nga xam ne ci la ñuy xamee ku mukallaf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Modou Seck ci xamale bi ñu xamale signes yi, maanaam lépp loo xam ne rek mën nañu koo gis ci doomu aadama bi rat liy wan ni rat moom macha Allah majeur na. Kon lat wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañoo mel ni man lat gis yenn ci signes yi te amuñu 18 ans rek, jàpp ne ñoom lat wax dëgg Yàlla majeur ñu. Non, non, sëñ Modou teggil na leen boobu coono ci seen bopp. Kon képp koo xam ne rek gis nga lenn ci signes yi nga xam ne juróom yi nga xam ne lim nañu ko, waaw, benn boo ci gis rek, yow jàppal ne yow mukallaf nga, toll nga ci am bàkkaar. Boo defee bàkkaar, suñu borom day bind bàkkaar bi. Soo defee tiyaaba, suñu borom it da koy bind. Kon nañu ko xamee noonu, macha Allah. Waaye ki nga xam ne rek mukallaf la rek, signes yi nga xam ne lim nga ko yépp, gis na ko ci boppam ba mu xam na ni mukallaf la, macha Allah, amul benn ngànt lat buy wan ni moom doonul mukallaf, macha Allah, mu ngi xelam, nelawul, li nga ma ci limal yépp dalu ko, macha Allah. Kon moom lan moo war a nekk wareefam?
Ah, c'est important, c'est très important, parce que itam bëri nañu mukallaf yoo xam ne xamuñu seen obligation, maam seen wareef, lan moo leen war, lan la ñu war a def, lan la ñu war a def. Boo demee ci téere bii mag ñi tuddee Làq Jariñu, muy téere boo ndaw nga xam ni daanaka ñiy jàng ci daara ji buñ mokkul alxuraan moom la ñuy njëkk a jàng, muy Laxdari. Moom wax nañu lan moo war a njëkk war mukallaf bu yëgee ni kallaf na, lan la war a njëkk a def, ban acte la war a njëkk a posé, ban comportement la war a njëkk a am, lan mooy ay obligation yi ko wër, mu xam ni bu wàccoo wut ak moom dafay am punition Yàlla. Dafa wax ni première chose bi njëkk a war mukallaf.
Bi njëkk, noté leen.
Ah, mooy mu wéral ngëmam, wéral ngëmam. Bàyyi ci xel bu baax, dafa war a consulter waat xelam, parce que nit, mami, mën nga juddu, sa yaay nekk jullit, sa baay nekk jullit, nga julli nekk ci environnement jullit, mais xamuloo les obligations.
Mais loolu thème la de.
Yàlla kan la? Nan lañ ko war a gëmee? Nan lañ ko war a jaamoo? Suñu relation ak suñu borom lan la? Suñu relation li ñu war lan la? Yow xamoo ko ci dara. Yow dañ lay forcer ci julli, di la forcer ci woor. Bon, tu n'as rien compris. Ndax yow boobu mën nañ laa bañ a wax ni la dara war na la, parce que yow nekkagoo mukallaf, du ñu comptabiliser dara ci yow. Mais dès que yow nga xam ni yow majeur nga, mukallaf nga léegi, yow say acte dañ koy comptabiliser. Da ngaa am nag ay obligation yoo xam ni waroo ko négliger, dafa am da nga ko war a xam. Ni xam ni lii ay wareef la. Dégg nga? Bi ci jëkk mooy nga wéral sa ngëm. Soxna Mami, est-ce que xam nga ni Nit ki lu mu mën a def, lu mu rëy rëy ci àdduna, bu ci fekkee ni teguwul ci ngëm gu set, du ci am dara.
C'est vrai.
Baa mas ngaa dégg loolu waay?
Dégg dinaa.
Tey masalan, nit ki gëmul Yàlla wala gëmul yonent bi, mais bu ñuy julli day julli waale. Wala sax gëm na Yàlla mais jàpp na ni ñaar Yàlla am. Wala sax gëm na yonent, mais pour moom yonent bi du yonent. Wala sax gëm na julli, mais pour moom jëlu di obligation. Est-ce que bu jullee dina am julli?
Déedéet.
Est-ce que bu wooree na am woor? Ah, donc nit ki pour ay jëfam ñu mën ko comptabiliser, dafa am lu munta ñàkk cëslaay, mooy ngëmam gim gëm Yàlla, gëme ko ni ko Yàlla bëggee. Gëm gim gëm yonent bi, gëme ko ni ko Yàlla bëggee. Kon première chose bi mu kallaf bii def bu yëgee ni majeur na, mooy wéral ngëmam. Nan la nit di wérale ngëmam ak nan la war a gëme Yàlla? Loolu mooy la question bi nga xam ne mooy ñëw forcément ci ginnaaw réponse bii ma la jox. Bi ci jëkk, suñu borom, gëm gi dañ koy gëm ci ñett dimension.
Ci ñetti dimension.
Dañ koy gëm bi uluhiyatihi, dañ koy gëm bi rububiyatihi, dañ koy gëm bi asmaihi wa sifaatihi. Suñu borom boo koy gëm, da nga koy wéetal ci ñett yi. Bi ci jëkk mooy da ngay d'accord ni lépp lu nekk ci àdduna bi ñëw, liñ mën a gis ak liñ munta gis, moom moo ko bind, bu ko jiiñ keneen.
Maam da ngay nangu.
Da ngay nangu ay jëfam, da ngay nangu ay kan moo bind nit ñi, nga ni Yàlla. Kan mooy wërsëgal nit ñi, nga ni Yàlla. Kan mooy rey, nga ni Yàlla. Kan mooy dundal, nga ni Yàlla. Kan mooy taw, nga ni Yàlla. Kan mooy indi bekkoor, nga ni Yàlla. Kan mooy maye, nga ni Yàlla. Kan mooy xañe, nga ni Yàlla. Kon lépp lu fi nekk, li nga xam ak li nga xamul, nga jiiñ ko kenn muy Yàlla. Loolu mooy tawxiiduhu bi uluhiyatihi wala bi rububiyatihi, moom mooy borom lépp.
Maanaam gëm ba pare nangu.
Ah, bien sûr, gëm ba pare nangu ay jëfam moom. Bul gaawantu ndax dafa am beneen bu ci topp. Deuxièmement mooy da nga koy wéetal ci say jëf yow. Xam nga nit ki am na ko gëm ni Yàllaa bind, Yàllaay rey, Yàllaay dekkal, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay xañe, Yàllaay tege natt, Yàllaa koy teggi, Yàllaa bind àdduna, moo ko fii jëlee. Mais bu jëfee moom du jëf ngir Yàlla. Am na ñoo xam loolu dal na leen de, gëm nañ li lépp, mais bu ñuy julli danañ ci laafaale la leen lu dul Yàlla, bu ñuy ñaan dinañ ci laafaale keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla. Kooku am na lu manqué de. Kon Yàlla da nga koy wéetal ci ay jëfam, bu ko jiiñ kenn. Yaa ngi dégg mami? Yow sa bopp bu mu mett nga jàpp ni sëñ Modou la ko teg. Loolu mooy nga dëggal jëfi Yàlla ci yow. Ah soxna mami, mukk bul wut dara ñàkk ko jàpp ni man maa la ko teg. Bul wul dara am ko itam jàpp ni man maa tax nga am ko. Lépp lu xew delloo ko suñu borom. Loolu mooy dimension bu njëkk yi, mooy tawxiiduhu bi rububiyati, mooy première dimension bi, madame. Deuxième dimension bi mooy tawxiiduhu bi uluhiyatihi, maanaam nga wéetal ko ci say jëf yow. Da ngay ñaan ko war a ñaan. Am na ñoo xam ne du ñaan Yàlla, am ñoo xam ne ci guy gi la ñuy dem, am noo xam ne ci géej gi la ñuy dem, am koo xam ne ci xërëm bi lay dem. Kooku est-ce que am na tawxiidul uluhiyya? Donc yow say jëf, julli Yàllaa tax, koor Yàllaa war a tax, ñaan Yàllaa war a tax, wakkirlu Yàllaa war a tax, dimbaliku Yàllaa war a tax. Donc lépp looy def yow en tant que jaam, da nga ko war a delloo suñu borom, muy deuxième dimension. Troisième dimension bi mooy gëm ko, wóolu ko, wéetal ko ci ay melokaanam ak ay turam. Donc loolu noonu la ñuy gëmee Yàlla, loolu la ñuy wéetale Yàlla en tout cas. Léegi mami, ngëm googu nag, gëm googu dafa reposé wu ci juróom benn pilier.
Juróom benn pilier.
Selon les enseignements du prophète alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni
Sallallahu alayhi wa sallam.
ngëm Yàlla, ponk yi juróom benn la. Juróom benn yi li fi ak dajewul ci nit ki, mami, bu xëyee suba ba ngoon naan gëm naa Yàlla, nee ko sawaay mun la xaa nga ne ko sa gëm des na.
Ay dóor la.
Ay dóor la, mi ngoog. Yan la? Bi ci jëkk mooy dangay gëm Yàlla.
Da ngay gëm Yàlla.
Ab jullit day gëm Yàlla. Nel benn.
Benn.
Da ngay gëm malaaka yëpp.
Gëm malaaka yëpp.
Malaaka yëpp. Am na ñoo xam gëmuñu malaaka yi, mais da ngay gëm malaaka, da ngay gëm ni Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne ñi ngi am ay fonction yu ñuy jouer. Par exemple tey ma jox la exemple bu gàtt. Yàlla nee na Amul kenn ci ñun kuy toog lu may ñaari malaaka ànd nañoo ak moom, kii di bind lu baax, kii di bind lu bon. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla nee na am na malaaka yoo xam ne ñooy wàcce ndox, am ñuy indi ngelaw, am ñuy rey, am ñuy gàdd jahannama. Xam nga gisuñu leen, mais dañoo am devoir ñun gëm ni loolu dafa exister. Mooy deuxième dimension bu iman. Malaaka yi, gëm téere yépp. Téere yi nga xam ne Yàlla da ko révélé ci yonent yi, ñaata lañ? Au nombre de quatre.
Nombre de quatre.
Mooy li ñuy tuddee Tawraat, Linjiil, Zabuur ak Qur'an. Bii ñu ngi ko wàccee ci Daawuda muy Tawraat, Linjiil ñu ngi ko wàccee Isa, Tawraat ñu ngi ko wàccee ci Muusa, Linjiil ñu ngi ko wàccee ci yonent Yàlla Isa, Zabuur ñu ngi ko wàccee ci Daawuda, Qur'an ñu yàcc ko Muhammad. Mais yow en tant que jullit da ngaa war a gëm mbooleem téere yi, waroo cee weddi benn. Xam nga ñett, gëm mbooleem yonent yi. Yonent yi bëri nañ, les prophètes. Ñu bëri nee nañ de àgg nañ ci 124 000. Yow ñëpp nga war a gëm, waroo cee be tegg kenn. Muy ñaar, muy juróom, muy ñeent. Bi ci jëkk beneen bi ci des mooy da ngay gëm ni da ngay gëm bisu penc, maanaam da ngay gëm ni bu ñu faatoo dañuy dekkiwaat. Dañ ko war a gëm, waroo ci dute. Fi mu ne saa yoo wéetee di dute naan waaw ñun est-ce que dekki mën na nekk nag, comment ça va se passer, bon dekki sa xel di la kii nii, jàppal ni sa gëm matul. Dafa bokk ci pilier ngëm Yàlla, gëm dekki. Te buñ dekkee suñu borom dañuy régler, da nga ko war a gëm. Dernière bi nag mooy gëm ndogal bu neexee ak bu naqaree. Ñu ci bëri ci ñun gëm nañ yëpp, mais bii moom gëmuñu ko. Gëm ndogal. Ñu ci bëri ci ñun bu ñu amee problème dañ koy jiiñ keneen. Du lu ñuy wax nag, du lu ñuy wax, mais dañ koy gëm ci suñu biir. Da ngay def dara ñàkk nga ni dañ maa catu wala dañ maa xon wala dañ maa nangam. Footballkat yi Alpha, footballkat yu bëri buñ gañee, buñ leen gañee dañ naan dañ maa xon.
Ak dañ ñoo sot.
Dañ ñoo sot comme genre yooyu. Donc loolu lépp dafay wane ni seen ngëm Yàlla dafa manqué, ndax ndogal bu neex ni muy ñëwee noonu la ndogal bu naqari ñëwee. Li fi ak jullit bi nag yëggul ci gëm ko, na ko wóor ni ngëm Yàlla manqué na. Donc wéral ngëmam bi ma la wax léegi, nga xam ne mooy première obligation mukallaf, dañ koy defee ni li fi ak lii dajewu ci ngëm googu wéragul. Mooy première obligation mukallaf. Bankal sa baaraam. Deuxième obligation mukallaf. Obligation laa la wax nag. Xam nga bu ñu ne la par exemple da ngay ñëw ci liggéey ci Thiénaba TV, nga ñëw Alpha daal lay jox sa cahier de charge, ni la chaque jour bu fekkee amoo ngant, ngant buñ justifié, da ngaa war a ñëw 8 heures wàcc telle heure, wala yow da ngaa war a assurer telle émission ou telle. Loolu mooy sa obligation. Boo ko gérer kii Thiénaba TV, devoir am ci yow mooy temps. Nga xam ne yow obligation boobu boo ci deful nangam, bu ko neexee moom mu daal ni non, comme defoo nangam kon nangam. Wala sax nga ni abonné yi, ay abonné rek moom, ñi nga xam dañoo abonné yi xëcc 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 fil, seen obligation mooy weeru jot dañoo war a jox nangam Thiénaba TV. Bu ñu ko deful, Thiénaba TV devoir am mooy mu ñëw dagg la, point. Loolu mooy obligation loo xam ne boo ko deful dañ lay punir. Donc lii may waaj a wax obligation la ci bépp mukallaf.
Maanaam force la loola.
Force la, lu munta ñàkk la. Xam nga lan mooy xam lépp loo xam ni sa faratay bopp munta wer lu dul nga def loolu.
Waxaat ko.
Ma ni lépp loo xam ni say farata munta baax lu dul nga xam ko, xam gi nga koy xam obligation la. Mooy maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi, xam lépp loo xam ni ay farataam munta baax lu dul nga def loolu ba pare. Par exemple, jàpp farata la ci yow wala du farata ci yow?
Farata la.
Waaw kay, léegi nag boo xamul ni ñuy jàppee, ndax sa obligation def nga ko?
Déedéet.
Point barre. Kon xam ni ñuy jàppee obligation la ci yow. Mukallaf mu ko xamul day am bàkkaar ba ko mu koy xam. Dégg nga ma? Julli obligation wala du obligation?
Obligation la.
Kon boo xamul ni ñuy jullee mami en tant que mukallaf, jàppal ni waxuma la sax ñàkk julli gi de, mais ñàkk a xam ni ñuy jullee da nga ciy am bàkkaar ba keroog nga koy xam. Jigéen, xam nga règle dafa am ay atte yu bari yu ci aju. Bokk na ci atte yu aju, boo ko amee waroo julli. Ay règle, ay conditions yi ko l'islam di attee, ndax nit ki bu ko xamul dina mën a wàccantoog fa ay farataam? Kon obligation la ci képp kuy mukallaf te nekk jigéen mu xam mboolem atte bu aju ci règle. Donc lépp loo xam ni farata la bu concerné sa jëmm yow, da xam gi Mooy deuxième obligation mukallaf. Soxna Mami, ñaata jigéen boo xëyoon fii interroger gars yi par kenn kenn, ñu wax la seeni farata. Faratay julli yan la, faratay koor yan la, faratay nangam lan la, bëri na ñoo xam duñ la tontu de. Ñi ko xamul nag nañ teel a xam ni am na obligation boo xam ne mi ngi seen ndodd, mooy xam gi rek. Obligation la boo xam ne chaque jour ñu bindal leen ci bàkkaar ndax dañ ko xamul. Donc soxna Mami, ci gàttal, mukallaf essentiellement ñaari obligation la am, ñaari warteef. Bi ci jëkk mooy wéral seen ngëm, te am na lu ma ci détaillé léegi. Deuxièmement mooy xam lépp loo xam ne seen faratay jëmmu mënuñu koo def lu dul lool dafa am, dañ koo xam. Donc ci gàttal mën nañ taxaw foofu ci question boobu.
Macha Allah, loolu moo nekkoon li nga xam ne moo di wareefu mukallaf, maanaam ki nga xam ne nag, comme ni ñu ko waxee sànq rek, joxe woon nañu définition bi, maanaam mukallaf lan lay tekki, joxe maanaam signes yi, li nga xam ne rek bu feeñee ci nit rek war naa xam ne moom mukallaf la, ak lan moo war a nekk li nga xam ne moo di wareefam. Macha Allah, su demee rek ba xam ne moom ci jëmmam lat mukallaf la. Waaye sëñ Modou Seck, ñetti question yooyu mooy yi nga xam ne moom nañu la dentaloon. Macha Allah, comme ni ma ko waxee rek sànq, pour mbokk yi may soog a dab rek, yéen a ngi seen biir émission Xam-xamle. Xam-xamle la te lim ci jublu rek mooy di yëkkati ay thèmes yoo xam ne day jariñ képp koo xam ne rek wóolu nga Thiénaba TV wala nga di jullit rek nekk ci réew mi ak bitim réew di bàyyi xel Thiénaba TV, ndax Thiénaba TV rek ñëpp a koy déglu ak di ko seetaan, macha Allah. Waaye bi ma constat bi ma def la ci biir émission bi, dama ci gis ni maanaam nit ki balaa moo doon nit dëgg rek faw mu jàng kon.
Voilà, jërëjëf, constat bu am solo nga def, parce que boo seetloo bi may expliquer li war mukallaf, tudd naa ci yoo xam ne bëri nañu jàpp ne concerné wu leen, fekk da leen a concerné direct. Damay profité ci leeral benn sew-sew bu ndaw. Gis nga farata, farata mooy obligation, maanaam mooy warteef ci sariya. Ñaar la: dafa am boo xam ni nit ñëpp a ko war a xam, am boo xam ne ñenn ñi rek buñ ko xamee garaawul, ñu ci des garaawul. Loolu la ñuy tuddee faratay jëmm ak li ñuy tuddee faratay kifaaya. Faratay jëmm mooy farata yi war ne nit ñëpp kenn par kenn. Nit ñëpp war nañoo julli, amul kenn ku mën a jullil ka ca des, loolu faratay jëmm la. Nit ñëpp a war a woor, amul kenn ku mën a wooral keneen, faratay jëmm la. Nit ñëpp war a, en tout cas képp ku ay conditions réunir ci yow, te mooy asaka, nit ñëpp ko war a def, loolu faratay jëmm la. Nit ñëpp war a jàpp, faratay jëmm la. Nit ñëpp war a sangu farata, faratay jëmm la. Mais dafa am kon faratay jëmm yooyu laa ni xam gi obligation la ci nit bu ne. Mais fardu kifaaya te mooy farata boo xam ni maanaam population bi da nekk farata ci ñoom, bu ko ñu doy defee rek wàcc nañ ci des. Xam nga loolu moo comme lan? Lu mel ni rob ab néew. Nit bu faatu woon Thiénaba gi, ñun ñëpp ñu croiser les bras bañ ñu duñ ko suul, ñun ñëpp ay am bàkkaar. Waaye une partie de la population bu ñu jugee daa dem suul ko, bàkkaar bi ñun ñëpp lay wàcc. Loolu mooy fardu kifaaya. Loolu nag xam détail yi du obligation ci nit ku nekk, mais société yëpp bu ñu àndoon kenn xamu ko ci ñoom ñëpp la ñuy ànd, la ñuy boole bàkkaar bi. Ndaka noonu it mu ngi mel ni mokkal alxuraan tey du obligation ci nit ku nekk de, mais obligation la ci population yëpp. Maanaam tey bu ñu xëyoon suba islam yëpp kenn mokkul ci alxuraan, ñëpp ay am bàkkaar. Waaye bu ko ci ñenn mokkalee, léegi dootul obligation ci ñëpp ñu mokkal ko. Léegi xam nga la mooy obligation? Jàng alxuraan mooy obligation ci ñëpp. Ku jàngul alxuraan da nga am bàkkaar. Waxuma nag ku mën a li ñaa mën nga jàng alxuraan saa nga mën a réer. Boo mënee mokkal Faatiha, Fallaxi, Naasi, au moins lu mu gàtt gàtt, loolu obligation boobu wàcc na la, ndax booy jul di nga xam li ngay tari. Kon njàng mi mooy farata, waaye mokkal gi du farata. Xam nga la mooy farata? Xam li nga xam ni say farata mënoo koo matal lu dul moom. Li nga wax léegi dafay am solo, mooy kon ndekete affaire bi amul concerné wul kenn bàyyi ka ca des, mais ñëpp la interpellé, ñëpp la concerné. Mais dafa am benn affaire bu ñu war a leeral ci côté boobu. Xam nga dañuy wax farata, ku wax farata wax la neen wala déet? Ndax farata doog moo fi nekk. Ku wax farata di nga wax lu araam wala déet? Sëñ Taala, ni farata amee noonu lu araam amee.
Ndaka noonu it, noonu la mbir amee àggul ci degré farata, mais lu baax la. Noonu la mbir amee àggul ci degré lu xaraam, mais lu bon la laa ko mën a tuddee. Loolu dañuy indi ci ñu xam exactement jëfi mukallaf bi nan lañ koy attee, quels sont, maanaam nan lañ ko mën a sax, yan mooy yi nga xam ne noonu lañ nattuwaay yi nga xam ne ci lañ koy nattee. Lii ñu ni obligation la, boo ko bàyyi am bàkkaar. Lii ñu ni du obligation, mais def gi moo gën. Lii ñu ni araamul de, mais ñàkk koo def moo gën. Lii ñu ni bu ko defee dañ ko koy comptabiliser comme bàkkaar. Mooy li ñu tuddee farata, sunna, ngëneel. Farata, sunna, naa yem fi farata, sunna, bien sûr, ngëneel ak lu ñu sib ak lu araam ak lu baax, muy juróom benn. Jàppal farata, Sunna, ngëneel, Lu ñu sib, Lu araam Ak lu baax.
Farata. Ngëneel. Lu ñu sib. Lu araam. Ak lu baax.
Farata wax naa la ko, mooy obligation, mooy lu munta ñàkk, loo xam ne boo ko deful dañ lay topp. Mami dafa war a ñëw chaque jour de animer émission, bu ko deful mooy cahier de charge am. Alpha Sarr bu ñëwee fe mën na jël décision daan ne ko désormais nangam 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 nangam, ndax farata la ci moom, ndax émission tel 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 yaa ko war a animer, point. Waaye ñun la mami, ah tey day waroo animer émission, waaye sëñ Ndiame moo war a émission, waaye ñëw fi léegi, est-ce que doo ñu dimbali nga ñëw remplacer ko pour tey? Boo amee ngant, bon, boo ko defee baax na de, moo gën de. Waaye boo amee ngant, kenn mun laa sanctionné ci loolu, ndax bokkul ci sa cahier de charge. Loolu mooy sunna, def gi moo gën, mais bàyyi gi duñ la ci sanctionné. Compris? Am loo xam ne nag, par exemple ñu ni mami wërta toog ci machine bi di monter masalan, on t'interdit ngay monter par exemple. Ah, boo ko defee baax na de, mais wax dëgg Yàlla sa liggéey la leen la, bul monter quoi, bul monter. Nga xëy xëy di monter, xam nga li nga def amoo ci bàkkaar, mais nag ñàkkoon ko def moo gën, ndax bokkul ci li nga xam ne dañ la ko am na leen loo war a def daal lu loolu. Donc doo ci am bàkkaar, mais ñàkk ko def moo gën. Léegi moo ñu ni mami wërta jël caméra bi di ko dóor ci miir bi, ngeen fekk ko muy dóor ci miir bi, li mu def lu mu tudd dafa araam, dañ ko ciy sanctionné. Dégg nga? Maa ngi la bëgg a expliquer ni la farata mooy li nga xam ne mënut a ñàkk nga def ko, boo ko deful dañ lay sanctionné. Sunna mooy loo xam ne boo ko def gi moo gën, mais ñàkk gee def kenn du la sanctionné. Ngëneel mooy loo xam ni def gi moo gën, fàtte naa ko sax, ngëneel gi mooy def moo gën, mais ñàkk koo def ak def gi daanaka ñooyam, mais def gi nag moo gën. Lu ñu sib mooy loo xam ne ñàkk koo def moo gën, mais boo ko defee kenn du la sanctionné. Lu araam mooy loo xam ne boo ko defee ñu sanctionné la. Li baax nag mooy loo xam ne def geeg ñàkk gee def c'est benn la. Mi ngi mel ni lekk ceeb, bu la neexee lekk, bu la neexee bàyyi di sol jesneer, bàyyi njàmme sol jesneer, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi di dem Thiénaba Gare, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Loolu def gi duñ la ci fay, ñàkkee def duñ la ci mbugal. Bon, amul beneen at. Donc lii yi ma la wax nii moom mooy moom la ñuy àttee jëf yi mu kàllaf bi ci lépp. Incha Allah xëy na suñu numéro yi di ñëw dinañ permettre ñu gën ci dugg, parce que li tax ma insister ci loolu, parce que mu kallaf nii lañ ko àtte. Gis nga, par exemple mënoon nga ñëw di laaj ma ni ma damaa fekk diw di def nangam, loolu la, loolu lan la ci lislaam wax?
Lan mooy àtte bi?
Lan mooy àtte bi? Ñi yii rek laa la mën a wax. Dama naan la dafa xaraam, da farata la, wala man la sunna la, wala man la lu ñu sopp la, wala man la lu ñu sib la, wala man la lu araam la, wala man lu baax la. Donc lii mooy lii, maanaam ci noo koy tuddee sax, par exemple ci nattuwaay, lii mooy nattuwaay yi ñuy àttee jëfu mukallaf. Soit day nekk farata, mbaa muy sunna, mbaa muy lu ñu sib, mbaa muy lu araam, mbaa muy lu baax. Donc c'est très important aussi ñu xam yooyu, te mbiru ñëpp la, sëñ soxna Mami.
Jërëjëf Serigne Modou Seck ci leeral bu am solo boobu. Comme ni ma leen ko waxee rek, mbokk yi ñuy soog a dab, yéen a ngi woon ci seen biir émission xam xamale, waaye nag temps bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon lat jeex na. Kon sëñ Modou, dama lay delloowaat kàddu yi rek nga tàggoo mbokk yi nga xam ne doon nañ la seetaan.
Xanaa tàggoo bi rek mooy tàggoo bu dul tàggatoo. Bon, di ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre, du ñàkk comme jotaayu xamle la ni nga ko tuddee xamle am na, te niveau de compréhension yi yemul. Dina am koo xam ne dina dégg, mais dina am lu mu comprendre. Yaakaar naa ne dina am possibilité poser question à travers, xëy na soxna Mami dina leen jox numéro bi nga xam ne ku bëgg a poser question, laaj, mën nga cee yónnee sa laaj. Su ko defee bu ñu ñëwaatee rek daal di tontu ci question yi, avancé. Di ñaan daal lépp lu ñu fi wax, Yàlla na jëriñ ñëpp.
Amiin.
Lépp loo xam ne ay juumte la, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom jéggal.
Amiin.
Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou Seck, amoon naa mbégte loolu bokk ak yow plateau bi ci biir émission Xam ak Xamale. Comme ni ma leen ko waxee rek, tey liñ doon waxtaanee lat mooy mukallaf. Serigne Modou Seck toj na ñetti pàcc yi nga xam ne moom nañu ko jagleloon, laaj ko ko lat mu leeral ñu ko. Bi ci njëkkoon moo doon lan la mukallaf di signifier, maanaam signification bi. Waaye it leeral na ci ay leeral yu am solo yoo xamee jàpp nañ ne képp koo xam ne rek seetaan nga émission bi, dootoo am jafe-jafe buñ la laajee lan mooy mukallaf. Waaye tamit si ñi nga xam ne lat nit ki bu ko gisee ci jëmmam rek jàpp war naa jàpp ni moom mukallaf la. Moom it wax nañu ñeenti signes yooyu, bu ko gisut it, bu amee 18 at na jàpp ni lat mukallaf la. Waaye lat li nga xam ne moo di wareef yi, wareef yi lat, macha Allah, moom it dugg na ci ba mu xóot loolu, macha Allah, joxe ci ay explication yu leer, macha Allah. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokki téléspectateur u Thiénaba TV ñu doon topp, soxna Mami Diallo moo nekkoon lat ci waxukaay bi, àndoon nañ ceeg ki, comme ni ma ko waxee rek, Serigne Modou Seck. Chaque mercredi rek, incha Allah, nii rek lay demee bu 21h jotee, incha Allah rek dinañ ci ànd ak yéen ngir lat thème yi nga xam ne lat dinañu ko jukki ci biir émission bi, ñu mën ko partager ak yéen, mu doon njariñ boo xamee ñëpp rek ñoo koy bokk, macha Allah. Ki nga xam ne rek moo féete woon ci caméra bi mooy Alpha Ibrahima Sarr. Jaajëfal nañu leen, macha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.